Yàlla ci ñaareelu pàcc Infos Matin, xibaar yi lañu koy doore. Aywa, xibaar yi ñu doore ko ak Mame Amy Niang, n'est-ce pas?
Mame Amy Niang mi nga xam ne dafa réeroon, Fati, ñu gis ko démb fële ca Ziguinchor. Yaayam nag dem na seeti ko, ñu yóbbu ko ci déjà commissariat pour interrogatoire yi ak tamit kër docteur ngir ñu saytu ko, xool ndax dara dalu ko. Te wax dëgg fa Yàlla, nee nañu lu ne mel lañu gis, dara dalu ko. Ci leeral rek dañuy teewlu reportage yu Abdoulaye Diop mi demoon seeti njabootam.
Journaliste yi dañoo sotle, moo tax bu leen ñëwee ba dal ci jàmm. Il faut journaliste jël ko mu expliquer loolu force la.
Jàmm ñëwaat ci famille Mame Amy Niang, moom mi nekk élève ci classe quatrième bi nga xam ni dañu wax ni dafa réeroon démb ci boori benn waxtu, waaye tey ci suba si nag woote nañ ni gis nañ ko ci Ziguinchor.
Maa ngi leen di sant. Amoon nañ nag jaaxle, amoon nañ jaaxle lool, waaye ñëpp dugal nañ ci seen loxo, ñëpp dugal nañ ci seen loxo. Ñu ngi sant bu baax.
Waa famille bi nag, jamono bu ñuy seet seen doom ji, ñoom ñëpp kenn xamatul fi nga nekk.
Man waa brigade recherche bañ ñëwee, dañ ne carrément kii na toog bu mu génnati, ndax am na benn instant ba nga xam ne man ak ñoom ñoo ànd, ñoom dañoo dem bañ xam ne mënatuma dox, dañ ma mujj a toog. Metti na la bañ ko yëgee, ñun ñëpp a tiit.
Bi seen doom ji feeñee nag, si la yaayam dem directement jël benn billet ngir dem Ziguinchor xool doomam ji ci ban anam la nekk. Moom Mame Amy Niang nettali ñi doon def l'enquête bi ni xaw nañ ko sonal.
Ak dóor nañ ko, mu ne mu daw, mu ñu dema ñu doroge waat ko, mu dema dema dem, ñu dem ba ci digg àll bi, waa ji wàcc di tuur ndox, mu ubbi buntu bi ndànk daw dugg ci biir àll bi. Loolu la ma wax léegi. Ñu ngi Ziguinchor nag, yaa moom oo suba teel ne ma gendarmerie Ziguinchor oo nañ ko.
Leneen li nga xam ni gynécologue bi moo ko wax mooy kenn defu ko jëf ju ñaaw. Waa ana lan moo xew démb? Famem bi naka la amee xibaar ñi seen doom ji dafa réer wala dañ koo jàpp, te jamono jooju mi ngi waroon a jàngi ci école Alwar des Maristes? Magam ju jigéen ji di ñu nettali ñu benn maçon moo ñëw rekk andi leen saak bi nga xam ni ci la daan jàngee. Ci la ñu xam nag mbir mi nu mu demee.
Léegi bi maçon bi ñëwee, moom nee na fekk saak bi. Nee na fii la fekk saak bi dégg. Nee na fii la si fekk saak bi, bagage yi éparpillé wu. Léegi comme nit ku normal rek, mu ubbi xool, parce que xam na ni sûrement li ko fi teg du lu normal. Mu jël bagage yi ramassé, ubbi si benn, xool numéro mère bi, fekk na numéro sama yaay mu ngi woon si benn cahier. Si la woowee sama yaay ne ko nii man dafa am benn cahier, benn sac bu ma fi for si côté bâtiment yu yàqu yi. Léegi sama yaay ne ko léegi wax ñu fan nga nekk, ñu mën koo ñëw jël si. Léegi si la ko maçon bi yóbbee ba suñu kër actuellement, mu yóbbu ko foofu.
Dem nañ sax ci école bi mu doon jàngee, waaye directeur bi ni bëggula yëy yàbbi ci mbir mi. Famille bi jamono ju nga xam ne ñi ngi koy seet, ñu mujj jaaxle lool, dem ci gendarmerie, amuñu ci lu leer. Ginnaaw gi ñu xool sax vidéo de surveillance yi nga xam ni am na ci kër gi, waaye fi ñu koy enregistré dara doxu ci. Léegi nag seen doom feeñ na, ñu koy xaarandi fii ci kër gi ngir feete ko, te di fàttali nguur gi mu gën a bàyyi xel kaaraange askan wi, rawatina ndaw ñi.
Voilà, Abdoulaye Diop, ñu lay jaajëfal. El Hadj Malick, comme ni ko waxoon, gune gi sa mbokk la. Lan la ñu mën a jàpp ci nouvelle yu mujj?
Waaw, nouvelle yu mujj yi daal mooy déjà gërëm le commissaire central de Ziguinchor, sama turandoo Malick Dieng et ses hommes, nga xam ni def nañu liggéey bu am solo. Dalal nañ ko, enquête nañu ko, xaar ba yaayam ñëw, ñu entendre yaayam, def nañu seen liggéeyu police. Def na aussi réquisition au niveau d'un gynécologue pour ñu xool xale bi ndax defuñu ko dara. Résultat yi, heureusement, bi mu génnee, li ñu xamle mooy kenn laalu ko. Mais bon, elle est perturbée psychologiquement. Démb déggante naa ak yaayam, mu passe ma ko au téléphone ba ma wax ak moom. Donc tey jii la ñu war a jógee Ziguinchor ñibbisi, incha Allah. Mais li ci am solo rek mooy sant Yàlla, gërëm ñëpp ñi nga xam ne partagé nañu information bi. Mu yaatu lool. Ba tey jii li ci am solo mooy ñu gis ko, Ak bakkanam. Waaw, loolu rek moo ci am solo. Rawati ci aussi lañ doon xel ñaar di ko di ci am njort gu ñaaw. Loolu yi tamit amu ci. Donc sant Yàlla, alhamdulilah. Di wax ni rek nañu gën a vigilant. Waaw, parce que xale yi bu ñuy génn di jàngi, nañuy éviter di jaar ci ay ruq wala di jaar fu nga xamante ni nii dafa wéet. Ndax saay saay si ñi ngi fii. Donc voilà, Souleymane Niang papaam aussi mi ngi may message léegi, moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax. Di ko masaw, di masawu njaboot gi yëpp.
Voilà.
Jërëjëf El Hadj Malick Fati, ñu wéyal xibaar.
Ñu wéyal xibaar yi. Cheikh Tidiane wax itam ci démb nga xam ne tàmbali nañu dialogue national boobu jëm ci wàllum yoon foofee ca CICAD.
Ca Diamniadio, ñoom nag am nañ fi ba 4 fan ci weeru juin ngir rek saytu li ñuy wax en profondeur, xool li nga xam ne ni jubul ci justice bi ñu jubbanti ko. Ci leeral rek dañ ciy teewlu ndaw yi ñu fa toogaloon di Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Suñu ginnaaw nag, bis bi nga xam ne dañu ko jagleel waxtaan ñeel nag wàllu yoon ci Sénégal daal dinay door. Ñu bëri nag ci sénégalais yi daal di koy ñëw fekke si, moo xam ay nitu diine la, moo xam ay magistrat la, ñi yëngu ci société civile la, ñi nga xam ne nag daal dañuy teew si président de la République nga xam ne moo ko ubbi nag ci ndorteel li, muy xam le ne ñëwuñu fi nag benn yoon ngir daal di xas mbaa nag di xalab kenn, dañoo ñëw ngir waxtaanee.
Jégalu du élément boobu du bu baax bi.
Bu baax bi yemb na.
Vieux bu baax bi xam naa ni yemb na comme ni nga ko waxee rek fële ca Diamniadio. Ñu daje fa ngir rek saytu mbirum yoon, xool ci jubul ñu jëm ko jubbanti. Njiitu réew mi nag jiite woon ndaje bi foofu ca Diamniadio. Vieux su yembe ñu teewlu ko moom Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Ngeen ko gisee suñu ginnaaw nag.
Rek leel dégg nga.
Waaw, bu baax bi mi ngi nii.
Fii ci biir réew mi.
Je voudrais particulièrement insister sur le fait que nous n'ouvrons donc
Bëgg naa leen a bàyyiloo xel ne ndaje mi amaluñ ko nag ngir nag di xalab kenn, dañu ko amal ngir jéem a nag càmbar xool li nga xam ne nag mooy suñu justice ni muy doxee, ñu xool li nga xam ne moo ciy sooxe, waxtaane ko, daal ci wut ay saafara, bu ko defee nag ñëpp daal ci jariñu.
Identifier ses forces et faiblesses et rechercher ensemble les solutions.
Waruñoo rek a yam ci wàllu tëj ak tijji, ndax yeneen jafe-jafe tamit te ñeel wàllu yoon ñu ngi koy nemmeeku. Président de la République Bassirou Diomaye Faye di ko fàttali.
Nous ne devons pas oublier les affaires dont la matière commerciale constitue une composante Le droit du travail et le contentieux administratif.
ko yemale rek ci lu wàllu yoon ñi koy soxla dafa bëri. Moo xam nag yeneen fànn.
Autant de domaines dont la prise en charge conditionne le fonctionnement de la justice.
Loolu askan wi dañu koy soxla moo ci war Commission technique yi nag am na 4 fan ngir daal di joxe seen xalaat. Société civile bi nga xam ne ñëw nañ ci ak lim bu takku rafetlu lool ni ñu amalee waxtaan yi.
Yoon su fekkee ne dañ ko jalgati day indi ay fitna, te fitna yooyu dund nañ ko. Waaw, li nga xam ne sax moom mooy wane fitna yi mooy suñu président ak suñu premier ministre kaso la ñu jóge pour jël pouvoir bi palais. Loolu rek moo lay won ne dëgg-dëgg dysfonctionnement yi ñu am ci suñu démocratie, suñu justice, suñu état de droit, suñu droit de l'homme, lu doy waar la. Donc tàmbale di waxtaan justice pour que ñu am société boo xam ne dëgg-dëgg day am stabilité, société boo xam ne day am jàmm, lu am solo la.
Waxtaan yooyu nag war a am si lu ñeel statut bi nga xam ne moom la ñu war a jox magistrat yi, doxalin wi ñeel nag Conseil supérieur de la magistrature, naka nag la ñu mën a yombale liggéey bi nga xam ne waa justice dañu ko war a amal ci askan wi lee ñi nga xam ne caabi daf leen a féete ginnaaw, naka la ñu mën a def nag ba ñu duggaat ci askan wi te duñu am benn jafe-jafe. Lii lépp nag fas nañ ko yéenee waxtaanee.
Ci mbirum yoon ba léegi, coowal Bah Diakhaté démb nag moom kii nu mu tuddati sax, activiste apériste boobu dañu ko génne woon ci cellule am, yóbbu waat ko ca dikk ngir interroger ko, waaye ci ay xibaar nanguwul tontu la ñu ko doon laaj. Loolu nag mi ngi jublu woon ci plainte boo xamee ne Ababacar Mboup bu Ànd Sàmm Jikko Yi moom moo ko defoon, di ko tuumaal diffamation. Moom sax Ababacar Mboup convoqué woon nañ ko ca Division des investigations criminelles pour confrontation ak Bah Diakhaté, waaye confrontation boobu mujjul am, soxna Fati.
Ñu wax itam ci leneen muy armée ak général Maguette Ndiaye mi fi wuutu général Kandé.
Général Maguette Ndiaye ñu def ko chef d'état-major de l'armée de terre, mu wutu fa général Kandé. Moom général Maguette Ndiaye moom sax ci diggante 2017 ak 2018 moom moo jiite woon na force d'intervention bu CEDEAO bi nga xamee ni moom moo nekkoon ca Gambie, moo demoon ca Gambie. Ki mu fa wutu nag di général Kandé, moom dañu ko def attaché militaire fële ca New Delhi. Suñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Quotidien nag, nee na moom nanguwul loolu ba dafa fas yéene attaqué décret boobu nga xamee ni moom moo ko yóbbu fële ca Inde. Leneen ci xibaar ajook agent yu SAMU national, ñoom nag nee nañu dinañu amal 72 heures de grève. Liggéeykat yooyu nag li ñuy laaj bokk na ci indemnité yi nga xamee ni ci Covid ba la woon, remboursement heure supplémentaire ak yenn ci ordre de service yi ñu leen war a jox suñuy déplacé wu ci diggante diwaan yi. Dañ ci teewlu ki yor seeni porte-parole di wuyoo Seydi Yahya Niane, ki tataan ay kàddam di Aminata Mbare Sow ak Modou Diop.
Voilà. SAMU national bokkul ak yeneen hôpitaux yi. Hôpital la, waaye du hôpital boo xamante ne maladie ñoom ñooy ñëw ci moom. Hôpital public la nag, il faut le savoir, du privé. Public la comme yeneen hôpitaux yu mel ni ay Fann, ay CTO, ay Dalal Jàmm. Mais ñun suñu liggéey mooy ñun ñooy dem ci maladie, fekk leen fi ñu nekk, toppaloo leen, gérer seen urgence. Su fekkee nag après dafa laaj ñu yóbbu leen hôpital, ñu dog leen yóbbu hôpital. Malade bi fu mu munti nekk, su fekkee nit ku nekk këram la, mu daanu ci escalier par exemple, mën nañu woo, lakk-lakk am, di nga woo sapeur yi. Mais su fekkee daa am nit ñu blessé ci lakk yi, ñun tamit dañ ciy intervenir. Jigéen buy wasin, nit koo xamante ne mu ngi liggéey, mu ngi bërëbu liggéeyukaayam, mu daanu foofu noonu def malaise wala dara, koo xamante ne dafa def accident ci tali bi aussi, ñooñu ñëpp mën nañ ñu woo ci 15 15 bi, mooy numéro vert bi nga xam ne mën nañ ci jotee waa SAMU national. Ñun ñu déplacé wu fekk nit ki fu mu nekk, après jàppale ko ci urgence am boobu noonu. Grève yooyu noonu nag, li ko waral bëri na, point yu bëri la, mais yi nga xam ne moo ci gën a fës mooy benn bi mooy wàllub Covid bi. Xam nañ fii nii mbas bi ni mu sonne, ni mu méttee woon ci dëkk bi yépp, noonu la méttee woon aussi ci nit ñi nga xam ne ñoo doon faj, parce que nekkoon na feebar bu bees boo xamante ne xamuñ ko woon. Nit ñi nga xam ne dañ doon ñëw dañ doon bëri, loolu ñëpp ñoo amoon ay difficulté pour faj leen. Te ñun ñoo doon toppatoo ñi nga xam ne ñoo nekkoon seen kër di woote naan dama daan fat. Donc ñoo leen doon jëlee seen kër di leen faj, di leen jox oxygène, ba pare yóbbu leen hôpital. Léegi nguurub Sénégal ci jamono jooju noonu dafa joxe woon lu ñuy woowee benn prime boo xamante ne ndàmpaay la boom te daf ko joxe woon ñooñu nga xam ne ñu ngi jàkkaarloot malade yi nga xam ne dañoo feebar ci mbas mi ba pare sonnoon ci. Ndàmpaay boobu noonu ñun ñu am ci droit, ñu commencé woon ñu koy fay, mais après ñu jékki-jékki fayatuñ ñu ko. Ñun, comme ni ma la ko expliqué léegi, suñu liggéey wàllub urgence la. Donc ñun amuñu ay, am nañ ay heures yoo xamante ne dañ la naan waa heure bii nga war a xëy, heure bii nga war a wàcc, mais du ay heures yoo xamante ne yu fixe la. Su fekkee liggéey bi daf la fekk même sa heure wàcc, mais yaa ngi am malade, da ngay continuer liggéey. Te loolu bëri na ci lum ñuy dal, nga xam ne da nga war a wàcc mais liggéey baa ngi fi, nga war a continuer. Donc comme ni ma ko waxee sànq, mois de janvier bii nii ñu génn rek, tolloon nañ ba foo xamante ne 300 waxtu liggéey nañ ko ci weer bi par médecin, alors que code du travail nee na 170 waroo ko dépassé.
Voilà, soxna Faty, lii moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, xibaar yi buur na, xam naa ëllëg incha Allah lay ñëwaat. Ñu dem fekki ji Cheikh Diop Bouya Ngone mu tegtal ñu yéenekaay ak la ñu xëyee. Aywa, yéenekaay ak la ñu xëyee, Cheikh, ñu doore ko ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, Fati. L'Observateur dikkaat bu baax a baax ak waxtaan boo xamante ni séq na ko ak directeur général des centres des œuvres universitaires bu Ndakaaru, bu centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru. La mu xamle moom moo di nag dina amal ay joyanti bu baax a baax, aw audit itam dina ko def ca kudd tribord ba boor. Lu soxal itam lenn ci loo xamante ni moom la ñuy faral di nemmeeku ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, mu ñeel yenn ci ay xeetu violence yi nag, la mu xamle moom moo di dana ca def kéem kattan ngir rek ñu daal di koy dakkal. Lu soxal itam lal ya étudiants yi di tëdd, jàppal ne itam dina ko gën a ñoŋal, jëlee ko 10 000 yóbbu ko 16 264 lits. Page 3 bu L'Observateur moom moo ci dikkaat. Souveraineté alimentaire, xam nga ni itam bokk na ci li nga xam ne moom président Bassirou Diomaye Faye moom la bëgg amal fii ci réew bu Sénégal. Bu ko defee itam lu bëri ci loo xamante.
Xamante ni dañ ko doon jéggaani, dootuñu ko amalati benn yoon. Lu ni mel itam jur ay lënt-lënt, tax na itam L'Observateur dikkaat ci li nga xam ne moom moo di les limites ou orientation ak itam obstacle jëm ci li nga xam ne nag moom moo di wàllu financement bi, ba ci sax li nga xam ne moom moo di défi wu jëwriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu mbay mi fii ci réew bu Sénégal, moom Mabouba Diagne. L'Observateur dikkaat na ci page 4 jàpp 5, waxtaanee lu soxal itam wàllu immersion jëm ci grand centre wu exportation d'oignon fii ci réew bu Sénégal, maanaam wàllu soble bi. Ñu waxtaanee lu ñeel dialogue national bi ak itam lenn ci loo xamante ni moom la ñu bëgg a jël ci ay dogal ngir daal di joyanti bu baax a baax li nga xam ne moom moo di wàllu justice fii ci réew bu Sénégal. Yenn ci ay rëq-rëq yoo xamante ni daal na ci am, waxtaan wi ñu ngi ko ubbee ca Diamniadio. Njiit bu réew bu Sénégal itam daal nay addu ci wàll wi, moom président Bassirou Diomaye Faye. Ñu waxtaanee violence conjugale, maanaam ay way dencante. Soxna si nag dafa ñaan baat borom këram, borom këram googee nag bëggoon ko rek daal di faat, ginnaaw itam bi mu nëppee ab njegenaay ci kanamu ko soxna soosé. Mu mel ni itam page 7 moom moo ci dikkaat. Beneen page mu ñeel page 9, wàllu showbiz la waxtaanee, ñenn ci ñoo xamante ni itam ñu ngi leen dippee ay parolier, ndax itam lenn ci ay textes yu ñuy xaatim di ko jagleel yenn ci ay artiste orphelin, maanaam ñàkk waajuram ba mu nekkee tout tànk. Lu soxal itam tàllal loxo daal dina koy amal. Lu ni mel bokk na ci histoire am lu bari lu muy bind, tax na itam texte yooye muy bind gën a ñoŋ. Confidence jëm ci ki nga xam ne moom moo di Biram Njekk Ndiaye, bokk na itam ci ñi nga xam ne ay cëslaay lañu te ñu xàmmee leen lool ci lu soxal bind texte fii ci réew bu Sénégal. Ñu àddu ci wàllu tàggat yaram, basketball. Mamadou Gueye Pa bi mi ngi expliquer le cas raté de l'AS Douane ci li nga xam ne nag moom moo di bal bi. Page 12 bu L'Observateur moom moo ci dikkaat. L'Observateur ñu mën ko am ci kiosque yi ak itam ci li nga xam ne moom moo di rond point yi. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay bu addu ci li nga xam ne moom moo di wàllu politique bi fii ci réew bu Sénégal, Pastef ak itam Taxawu Sénégal, la guerre des égos la rek daal di dippee lu ni mel. Fati, lu ñeel itam ndaje bañ doon amal ca Diamniadio, dikkub ki nga xam ne moom moo di Clédor Sène ci assise yu justice itam, xam nga ne coow li nga xam ne daal dina koy jur, moo xam ci jotaay yi bëri na. Faat yi, ku nekk itam ak gis-gis bi nga xam ne nag moom nga ci am ca bët gànnaar bu réew bu Sénégal. Lenn ci ay accident yoo xamante ni nag moto yi dañu koy jël, xam nga ne préfet ba daal dinay jël ay dogal, bu ko defee itam accident yu bëri ñu fay nemmeeku ñu daal di koy dakkal. Aw ultimatum la rek daal di jox ñenn ci ñoo xamante ni ñoom ñooy dawal yooyu la moto Jakarta. Le Quotidien dikkaat ba tey ci ki nga xam ne nag moom moo di général Kandé wi ñu jëlee fii ci réew mi jóob ko ca Inde, mu soxal itam ambassade boobee. La mu xam ne moom moo di nag dina rek daal di attaqué décret wi nga xam ne itam moom moo amal tànnanteef boobee. Ci la jamono itam kawutu di Maguette Gaye. Mu mel ni itam Le Quotidien dikkaat na ci bu baax a baax. Le Quotidien ak nataalu ki nga xam ne moom moo di président Bassirou Diomaye Faye, mi ngi ci page 2 bu boobule Quotidien. Ñu àddu ci Libération, action wu état jëm ci li nga xam ne nag moom moo di capital bu Sabodala Gold ak itam Somiva, ba ci sax li nga xam ne nag moom moo di Petowal Mining Company, jeu trouble autour du paiement des dividendes. Dikkaat na ci bu baax a baax. La mu xam le moom moo di amul benn paiement wu ñu retracé ca trésor ci période bi nga xam ne itam moom moo di atum 2015 jàpp atum li nga xam ne moom moo di 2018. Ñeneen i ponk yoo xamante ni mu mel ni nag Libération dikkaat na ci bu baax a baax jëm ci lu soxal wàllu or bi fii ci réew bu Sénégal. Pape Dora Gueye, xam nga ne itam ma nga fanaan fa nga xam ne moom moo di ca section de recherche fii ci Colobane, daal nañ koy déféré ndax itam coowal suuf soo xamante ni itam tax na kenn ku mu am lanteloon daal di koy kalaamee fa mbaxane doone benn. Dikkaat nañu itam ci développement yu mujj jëm ci li nga xam ne nag moom moo di boobule enquête. Leneen ci loo xamante ni moom la ñu nemmeeku ci wàllu yoon mu di mbirum Bah Diakhaté, déféré encore aujourd'hui, page 2 bu li nga xam ne moom moo di Libération moom moo ci dikkaat. Tribune la ñuy àddu, moom itam waxtaanee na lu soxal assise jëm ci yenn ci ay réformes judiciaires. La justice restera sous le contrôle des politiciens. Kàddu yoo xamante ni itam daal nañ ko yëkkati. Moom président Bassirou Diomaye Faye itam ma ngay artu te itam di yëglu lenn ci loo xamante ni itam mënees nañu ko moyu fii ci réew bu Sénégal, bu ko defee wàllu yoon ak yoonal gën a ñoŋ. Bokk na ci kàddu yoo xamante ni daal nañ koy yëkkati. Lenn ci lu ñu nemmeeku ca Diamniadio bokk na ci Cheikh Bara Ndiaye ak itam Bamba Kassé, ñoom ñi nga xam ne ñoo ngi fa doon jéem a amal aw spectacle. Chroniqueur wi le daal di ñaawlu doxalinu ki nga xam ne moom moo di Bamba Kassé ak yeneen ci yoo xamante ni ay ponk la yu yéeni kaay wile dikkaat bu baax a baax. Mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di Tribune. Ginnaaw Tribune, Bés Bi Le Jour dikkaat ba tey ci lu ñeel wàllu ger ak itam doomu ki nga xam ne moom moo di Mansour Faye jëm ci yenn ci ay policiers, ñoom ñaar ñooñu nga xam ne ñu ngay servir ca Kébémer. Ginnaaw Bés Bi Le Jour dikkaat na ci bu baax a baax. Démb mi ngi doon wax ne doomu Mansour Faye boobee nag dafa geroon ñaari policiers yooyee. Jàppal ni itam police daal dinay fësal aw communiqué, daal di indi ay leeral ci mbir moomee. Ginnaaw itam waxtaan woo xamante ni séq nañu ko ak way takk der yooyee nag, ñoom d'accord nañu ne jot nañu ci doomu Mansour Faye boobee nag lu toll ci 300 000 francs CFA. Police itam daal di jël ay dogal yóbbu leen ci salle wu discipline ngir rek daal di wax ak ñoom ci jëf joojee nga xam ne daal dinañ koy jëf. Page 4 bu Bés Bi Le Jour moom moo ci dikkaat bu baax a baax. Page 7 dikkaat ba tey ci ouverture bu dialogue national bi ñeel assise jëm ci wàllu justice fii ci réew bu Sénégal. Yenn ci ay ponk yoo xamante ni moom président Bassirou Diomaye Faye dikkaat na ci bu baax a baax. Professeur Babacar Gueye en tant que facilitateur, la mu xam ne itam moom moo di war nañu mën a xippi suñu ay gët bu baax a baax, xool ana lan yoon la ñuy jël ngir rek daal di gën a ñoŋal wàllu justice. Lépp loo xamante ni itam moom la yoon teg fii ci réew bu Sénégal, ñu daal di dëppoo ak moom, maanaam daal di koy respecté. Ñu addu ci Laas dikkaat ba tey ak 8 jours pour convaincre, maanaam 8 fan yoo xamante ni itam daañu ko amal ngir daal di waxtaan mën a tënk, bu ko defee itam ay saafara mën a juddu ci wàll wi. Ñu addu ci beneen ab yéenekaay, waaye laataa loolu lenn ci loo xamante ni daal na yitteel askan wu Sénégal, lu inquiétante mu ñeel nag yokkum njëgum ceeb bi fii ci réew bu Sénégal. Njëg li nag jamono yii la jëm kaw la daal di def. Vox Pop dikkaat ba tey ci li nga xam ne moom la ñu doon amal ca Diamniadio ni ki démb, mu soxal assise yooyee. Surtout a dikkaat ba tey ci mbirum Bah Diakhaté. Xam nga ne itam beneen plainte woo xamante ni fekk na ko foofee, tax ñu dem di ko jëlee ci cellule ba mu nekk. Enquêteurs yi bëggoon amal ak moom baat ak tontu lu ni mel mujjuta antu, ndax moom Bah Diakhaté buggul woon a yëy yàbbi ci li nga xam ne nag moom la ñu koy laaj ni ki démb. Lu soxal itam travaux yu assise wu justice yi nag, xam nga ne ba ñu koy amal ca digg waxtaan wa lañ ko rek daal di woo, daal di koy tàgge aw soxnaam moom Ousmane Chimère Diouf. Ci loolu itam la daal di jóg ngir rek daal di dem taxawal teewal soxnaam soosé nga xam ne nag dañ ko tàggee. Page 4, 5 jàpp 7 bu Source A moom moo ci daal di xaatim. Témoin dikkaat ba tey ci lu soxal ressources halieutiques yi fii ci réew bu Sénégal. Yenn ci ay bateau yi bàyyeekoo ca biti réew, xam nga ne bàyyeeguñu benn yoon li nga xam ne nag moom moo di suñu ay waax. Ginnaaw itam yenn ci ay dogal yoo xamante ni nag daal dinañ koy jël ci wàll wi, dikkaat na ci bu baax a baax moom Témoin yéenekaay ci li nga xam ne moom moo di page 3. Record la ñuy tàbbi, dikkaat ba tey ci li nga xam ne moom moo di mondial atum 2026. Ki nga xam ne itam indi nañu ko ci équipe nationale bu Sénégal di Chérif Ndiaye, ana lan la mën a indil équipe bi? Laaj la woo xamante ni suñu ay naataango yu Record daal nañ koy samp ci li nga xam ne rek moom moo di page 6. Ginnaaw page 6 ñu des ci ba tey mu soxal itam tournoi UFOA A U20 dame finale Lioncelles yi pour un deuxième sacre. Leneen ci loo xamante ni ñu ngi koy dabbu, ñu waxtaanee national 1 22e ak itam dernière journée wi nga xam ne itam page 4 bu Record moom moo ko rek daal di xaatim. Wàlluk làmb itam waxtaanee nañu ko ci li nga xam ne moom moo di page 12, mu soxal mbirum Gris de tombeur de doomu dangu. Lu ni mel mënees ko lire. Je n'évite personne, kàddu la yoo xamante ni moom moo ko daal di yëkkati. J'affronte tout le monde, maanaam du moyu kenn, te képp koo xamante ni lamb boole na ko ak moom dina dëkkmal ci sa kaw, dox ci sa kaw. Fati Stade dikkaat ba tey ci dikkub gaynde yi, mu soxal regroupement bi li ñuy waajal suñu diggante ak RDC. Sadio Mané ak itam Kalidou Koulibaly ñu ngi leen di xaar 2 fan ci weeru juin wi nga xam ne moom la ñu dëkkmal. Moom Lamine Camara ak Lamine Camara moomee nag ñu ngi koy xaar 3 fan ci weeru juin wi nga xam ne moom la ñu dëkkmal. Ñaareelu pàcc wi ñeel yéen kaay li ñu xëyee bés ni ko tey, yemook ñetteel bi numéro de la semaine. Ci kanam tuuti ma fekk si la ci plateau bi, ñu woyee li nga xam ne moom moo di waxtaan wi. À tout à l'heure.
Jërëjëf Cheikh Bouya Ngoné, xanaa ñu jàll rek kii de quoi est-il le nom, léegi léegi lay doon. Aywa.